Woon na ni am nay médiation yoo xam ni am na di waxtaan yoo xam ni mën naa tax procès diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu daal di koy tàbbal géej. Yéene kaayub des média bi ne dara amu ca médiation, ma ne la amul ci procès bi. Ña ca Jeune Afrique tudd di docteur Ndioro Ndiaye, Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ci boppam ñoo weddil seen bopp, nee ñu amul benn médiation boo xam ne ña ngi koy def ci lii. Te mbir moo xam ni tàbbi na ci yoon sax, amatul lenn loo xam ni ña ngi ko cay def. Fi mu ne kay wax ak ñoom ñaar la ñu mën, ku nekk woote dal ci sab camp. Waaye fi réew mi toll ak fi atte bi toll, 30 fan moom atteb tribunal rek. Sey baani sugu ci 24 heures yéene kaay ne waaye Mame Mbaye nañu leeral ñang la leer ba leer moom moo di am na rapport boo xam ne am na ci Prodac, rapport boo xam ne 63 ci page la. Léegi Mame Mbaye Niang nañu leeral ne rapport boobee du dëgg. Am na rapport authentique boo xam ne mënees na ci teg loxo, rapport boo xam ne publier nañ ko mu daal di siiw, rapport boo xam ne génnee nañ ko siiw na lool. Wax ne rapport am na nag du diffamation, waaye xamal askan wi la woon. Léegi rapport bi amul te ñu gis rapport. Sey baani ne ko rapport biñ gis nee ñu bii rapport baaxul. Tribune yéene kaay naan kon rapport bii jurut jàmm de, ndax na xajamal na cere Pastef. Ña ngay wëy di leen roñ-roñal, di leen tuñ-tuñal, di leen jàpp ci anam woo xam ne metti na lool. 24 heures yéene kaay ne ma kulaaleeg Pastef kay fi mu toll nii sa benn tànk moom ma nga ca ndugg siin wel. Ña ngay jàpp taskatu xibaar yi, ña ngay jàpp médecin yi, ña ngay jàpp enseignant yi, ña ngay jàpp élèves yi, ña ngay jàpp militant yi, ña ngay jàpp activiste yi. Direct News ne ma ay élèves yoo xam ne ñi ngi def bac sax jàpp nañ leen. Ndongo yi ne sunu yoon nekku ci, dañ ñoo fekk suñuy l'école génnee ñu. Waa léegi bu nu yóbboo kaso, utal nu casier judiciaire, du ñu yàq suñu ëllëg. Te ñun manifesté wu ñu suñu ŋaññi ci manifesté. Te président Macky Sall bu tëjee élèves yii, réew mi dana ko réccu wala, ndax nag njàng ci boppam la ñuy dakkal. 24 heures yéen kaay naan man du ndongo yi rek de, ndax médecin yi ci boppam ñu ngi leen di jàpp ci réew mi. Libération yéen kaay naan man moom docteur Babacar Niang, garde à vue ba daal dinañ ko koy yokkal ni ki démb nag daal dinay andi ay gindi moom docteur Babacar Niang ca la taxoon Ousmane Sonko ñëw ca suma. L'Observateur daal dina ñaareelu audition bi daal tàng na jër, ndax nag moom docteur Babacar Niang nee na suma mësta faj Ousmane Sonko, amul benn acte médical boo xam ne suma yëkkati na ko teg ko ci Ousmane Sonko. Njiital clinique ba enquêteurs yi ne ko keroog ba Ousmane Sonko di wax dañoo gis ab bouteille bu sot tim ko, ñu mel ni nag ko doon defal perfusion ci yaram yi. Docteur ne xaw ma ci lenn, xaw ma fu bouteille jógee, xaw ma fu solution jógee, xaw ma ca dara, ndax Ousmane Sonko nag ña ko doon faj bokkunu suma. Tribune yéen kaay ne ma ñi yëngu ci paj mi day daal dina ñuy ngembal docteur Babacar Niang, ne nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawe ndax yoonam nekkul cib coow, te naan nag wér gu yaramam ñongul. Kon waay waay buñ ko boole ci wax ji. Tribune yéen kaay naan maan wax ji kay jeexagul. Karim Xrum Xaax ak professeur Cheikh Omar Diagne ñi nga xam ne fu ñu toll ña ngay défendre Ousmane Sonko, tëj nañ leen kaso. El Malick Ndiaye amaat na beneen retour de parquet niki docteur Babacar Niang. Libération yéen kaay ne ma niki démbit maire bu Kër Massar Sud Bilal Diatta moom tamit daal dinañ koy tàbbal yoon. Ba ñu ko laajee lu waral sa vidéo bi, moom Bilal dafa ne rakkam asthmatique la, nooyi gaz lacrymogène bee ko jural ñàkk bakkanam. Résistance laa woote, wooteew ma violence bi laa lay wax, te waxuma ak président Macky Sall président, waaye chef de parti APR laay waxal. Source a naan man médecin yi daal diirub 25 ci ay simili lu ñu waxante nag xam. Tribune yéene kaay naan jàpp gi daal ci réew mi ma nga mel ni tulleeg màlle. Lii nag andi kaaraange ci réew mi la, wala it daal di caxat-caxatee liberté yi nga xam ne moo am, salfaañe leen xattar bi ba biir weex, liberté doomu aadama yi teg ci suuf. Ndax nag jàpp yi buñ ci waxul it mi ngi jéggi dayoo. Réew mi ko di jee naan ana sunu maam Mbow, ana maître Abdoulaye Wade, ana Abdou Diouf ak Moustapha Niass sunu magum réew. Le Témoin yéene kaay naan cellu Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye bi moom lan la. Keroog ca mars wax nañu tey jii diggante 15 ak 16 mars violence yi nga xam ni am na ci réew mi, ay bakkan daal di cay rot, kenn déggul Papa Idé ak Tata Aminata. Le Témoin yéene kaay naan ñii mbaa réew mi ñor na leen. Enquête quotidien en tout cas réew mi moom suñuy doom a ngi faatu diggante coowal Adji Sarr la ak Ousmane Sonko, waaye tam diggante coowal Ousmane Sonko leeg Mame Mbaye Niang. 14 bakkan yokku ci ñeent yokku ci ñett, muy 21 bakkan yoo xam ne jot nañoo rot ci réew mi, waxtu woo xam ne ña nga naan nag ay néer bi rax nan ci. L'Enquête naan képp koo xam ne nag yaa ngi def kaaraange te amoo ci genn ak tàggatu, amoo carte professionnelle, mënees na laa wooweeg néer wi. L'Enquête ko dijee naan man boo bëggee dégg ñu naan ku lakk daay gi, néer wi day ci réew mi ñoo lakk daay gi. L'Observateur naan man xanaa xamoo ne ñeenti député yu Yewwi Askan Wi daal dina ñuy porter plainte Antoine Félix Diome, daal di porter plainte maître Sidiki Kaba, porter plainte Seydou Bocar Yague, porter plainte général Moussa Fall, waaye tam porter plainte X ak seeni complice, ndax nee ñu nag dañoo bëggoon faat Ousmane Sonko, waaye tam faat maître Clédor. Alioune Souaré spécialiste ci question parlementaire yi naan muy yéen ña ngay jaxase di fi mu ne day njaxaseem chou ak carotte la ñu nekkee. Réew mi quotidien naan kon en tout cas daal dinañuy porter plainte képp koo xam ne njortu nañu ne laal nga ci caxat-caxatee nga xam ne keroog am na ci biir réew mi. Dakar Times mel ni ku naan maan ku yaakaar ni président Macky Sall day caxat-caxatee ak yelleef ci réew.
Mi doxantul ba réewum France ni ki démb rek ay manifester amoon na, ñu bëggoon yàqatee Paris yaxeet ci réforme yoo xam ne moom président Emmanuel Macron da ko jëloon ci retraité yi. Moom Macron lu toll ci 10,002 ci takk der la génnee ca mbedd ma, caxat-caxatee manifestant yi. Ñu bari ci ñoom fi mu ne ñu ngi ci kaso yi ca France. Macron naan leen xeex bi du ci mbedd yi, du yàq alalu askan wi, waaye tam du yàqte France. Xeex bi kay dañuy toog ci table waxtaane ko, waaye du nii. Lee fa yéene kaay naan maan boobu Ismaïla Madior Fall ma ngay tontu 104 intellectuel yi nga xam ne nee ñu Sénégal liberté amu fi. Ismaïla naan du dëgg, ay kàddu la yoo xam ne dañ koy jor réewum Sénégal ngir taxal ñu bitim réew. Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, ni 2002 kese lu toll ci 4633 demande manifester moo am ci réew mi. 136 kese lañ fi lànkal. 100 boo jël ci ñu bëggoon manifester, ñaar yu tegus lëf lañ ko lànkal. Ci wàllu démocratie, Sénégal mooy seetu bitim réew. Nguur gi ci boppam amul lenn loo xam ne da koy digal yoon mu koy def, te bu nekkee ci réew moo xam ne sañ def la, lu waay neex wax, lu waay neex def. Ma fu ñu jëm? Ndax nag dina am ñoo xam ne ci kaw réew mii dañuy taxaw ne fàng def lu leen saf te yoon du leen mën a lenn. Seydi Gassama ci Tribune yéene kaay naan ko déet, yow Ismaïla Madior Fall, xamalal président Macky Sall ne ko suñu der ñun Sénégal yàqu na bitim réew yaxeet. Xamalal président Macky Sall naan koon Sénégal bi nga xam ne ab état de droit la woon, Afrique daan ci seetoo, Sénégal googee kenn nawatu ko, kenn fulaalatu ko. Sénégal googee kenn royatul ci moom ndax yàqu na. Critique yéene kaay naan kon président Macky Sall kay moo ko gën a yàq, moom mi jàpp ay média am daal di leen di tuutal. Suñ ko bëggee jël mu naan leen ale, saa bu bëggee wax moom Sall bitim réew lay dem wax fak soxlaam. Libération yéene kaay naan man booba Sonatel ma ngay bëgg tas tasar. Intersyndical ba ci boppam moo déposé ab préavis, fas yéene soobu ci grève. Las yéene kaay naan man boobu ñu ngi tàbbi ci koor, mafia bu rëy daal di am fi mu ne ci suukar si, teg ko gët jafe lool. Ousmane Lom ci Tribune yéene kaay naan déet, suukar kay mësta ñàkk. Yenn ci commerçant kay ñoo jël suukar si daal di làq ngir nag bëgg yokku njëg yi. Su ko defee gëmloo Sénégalais yi naan leen suukar amu du dëgg. Ousmane naan am naa liste grossiste yoo xam ne jënd nañ suukar su bari tay tay, te suukar soosee ñu jënd mënees na cee woor ba wori te du manqué ci réew mi. Léegi commerçant yooyee na leen nguur gi njett ñu wax nag suukar si si boppam fu mu ne. L'Observateur naan ma tëjal ak lii: ca Mbuur ci boppam ñaari daara ñoo doon xeexoo. Kilifa ak benn daara ja daal di toj boppu ndongo bu bokkoon ci beneen daara ba. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mi nga ko Mantoulaye Thioub Ndoye, cant ngërëm ñeen na la ci li gën a fës ci bopp yéenekaay biile. Waaye fii la ñuy ndar képp itam suñu bloc d'information la matinale Zik FM 89.7. Programme bi dafay wéyandi ànd ak tës, waaye tamit Mantoulaye Thioub Ndoye que vous aurez le plaisir de retrouver, Mambay Ndiaye, Mamadou Fofana, éventuellement sur la chaîne leader di Sen TV. Foofu tamit programme bi dafay wéyandi ak Subateel, te xam ngeen ni vendredi su ne dañ si ànd ak xibaaru tàggat yaram, waaye tamit dalal fi waa daaray Kokki ngir rek mën a càmbaraat.